Yàlla rayul waay, Yàlla rayul waay, Yàlla deful kirim waay, Yàlla deful kirim, Yàlla deful kirim, Yàlla deful kirim, Yàlla deful kirim waay.
Ci Yàlla la ñu jógee, sa gëm nañ ne ci la ñu dellu. Ñu ngi fii ci Darou Mousty, ginnaaw bi ñu jógee ci dëkk bi sell bi di Touba Mbacké, ñëw ci Darou Mousty. Waaye nag bi ñu fi ñëwee, tiis lañu fi fekk, naqar lañu fi fekk, ndax ñiy toog kat tey seen doom, seen xarit moo ñàkk bakkanam ci ñàkk bakkan gu gaaw goo xam ne doon jàppanteeg benn nit, mujj jàppante sax mën naa ne la amu ci liñ jot a dégg ci seeni mbokk ba li nga xam ne mooy rey am ci, muy meurtre. Tey nag ñu ngi fii jàkkaarloog seen famille, fas yéene waxtaan ak ñoom nit ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam, yan qualité la amoon, nan la meloon ci kër gi, rawatina ci koñ bi nga xam ne fi la dëkk. Laajaat ki nga xam ne moom la joteel ba tax tey mu ñàkk bakkanam, ñu ngi koy wër ba tey gisaguñ ko. Ba nit la woon ci koñ bi ñu dëkk. Ñu ngi jàkkaarloog benn soxna rek, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey ñu ngi fii ci Darou Mousty, ngeen ñàkk seen doom. Mën nga ma wax ci ki gaañu, lan nga ci moom?
Tantam laa, yaay mooma wàcc, ñoo bokk kër, muy taawam di yaakaaram. Wallaay di nit ku baax, ku ñàkk problème, kaf ak ree rek, kum romb def la moroom, xàmmewul ku ko bëgg, xàmmewul ku ko bañ, ñëpp yaa yemale. Wallaay azim, loolu rek laa xam ci moom.
Tey bi nga ñëwee, nga jékki-jékki rek ñu ne la rey nañ ko ci anam gu ñaaw gii nga xam ne moom lañ ko reyee, nga xam ne tooñul, waajul tooñ, lëng ko ba yóbbu baatam. Tey nan la la def?
Metti, lu metti la ma def, ndax man bi muy dem terrain di entraîner ji, dama koy tooñ ñi sama doom nijaay la ci man, ma naan ko sa paxi bakkan yi de jina xaj na ci, dee ko saañ ci guddi gi ndax néeg bi daa am ay jina. Mu naan ma yow de say bakkan daa tuuti, mënoo def nii. Noonu laa mujjee wax ak moom. Awma ci lu ci timis gi rek ñu woo ñu téléphone nii.
Ndax nit ku doon bëri coow la, doon xulu wala affaire yi?
Waaw, yëfu xale rek, comme xale yi ni xale yi mel rek noonu la mel. Yëfu xale rek moo ne, xelum xale rek moo nekk si moom, amul benn problème. Moom de yow bu yow mii sax tey jii bu la gisoon kaf ak yow, ree ak yow, amul sens frontière ak kenn, sens interdit ak kenn. Nitu kese la daal, nitu kese la.
Ki jàpp ne moo ko faat nan la?
Nee na Bas la tudd, Bas. Parce que déedéet, wax dëgg Yàlla mosu fee ñëw.
Tey ngeen yëg ne seen doom faat nañ ko ci terrain bi ba pare, li ci gën a metti mooy ki ko faat teg yoon tegu ko ko bët. Nan la leen def ak lan ngeen di sàkku ci yoon?
Ah, mu def liggéeyam rek, def li war rek, parce que rey moom baaxul. Bu dul fii tamit, buñ ci waxut mën na dem feneen, te loolu baaxul. Moo tax dañuy sàkku yoon mu def liggéeyam rek.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, soxna si.
Ñu ngi fii ci Darou Mousty, Moustapha Mbaye Fall ñàkk bakkanam démb ci terrain bi. Yéen ñi nga xam ne yéen fekke woon ngeen ko, mën ngeen ñu nettali histoire bi nu mu demee woon?
Waaw, en fait man Moustapha sama xarit la. Depuis ñu nekk xale ba léegi mosuñu woon di tàqale ko, ñooy defandoo lépp. Démb nag bi ñuy dem terrain, man dama mujjee dem terrain parce que démb dama doon seetaan match Sénégal bi. Ci la ñëwee àgg, bal bi ñëwagul, mu ñëw di ko jël si sama kër. Ci la ñëwee tooñ ma foofu, naa ma yow boobu léegi ñu lay xaar nga nekk fi tëdd rek, da ngaa réew, daal di jël bal bi dem. Ma ne ko maa la fa fekk. Ci laa toogee tuuti ma dem. Bi ma demee après ci laa àgg fekk mu am benn copain bu mu doon jàppanteel foofu. Léegi bi ñu jàppantee moom mu mer daal di ñibbisi. Mu ñibbisee daal di sumi équipement am, daal di ñëwaat terrain, fekk ñun ñu ngi fubal. Léegi bi ñu nekkee di fubal noonu, ci biir fubal bi noonu ci la pël yi dikkee. Léegi bi ñu agsee, waaw, matoon nañ trois xuma quatre na, mais bi ñu dikkee dañoo ñëw jël seen jur gi yëpp dugal ko ci biir terrain bi. Après ñun ñu taxaw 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 ba seen jur gi génn, ñu continuer di fubal di fubal di fubal fubal. Après ci la booy bi ko dóor jaas ji, ci lay jugee ko beneen côté bi ñëw. Léegi bi mu agsee daal koy lëng di waxtaan ak moom, ñun mel na dara xewul daal. Ñun ñu jàppante tamit ñoom ñaar dañuy waxtaan rek comme niñ koy defee, ñu ànd waxtaan, déplacé wu tuuti. Biñ déplacé wu tuuti, ñun ñu àggale di fubal. Ci lañ jékki-jékki rek gis Tafa di daw. Bi ma ko séenee muy daw, ma xam ne waa ji da ko dóor, ndax maa ngi gis loxo bi di commencé di bàyyoo noonu. Man ci laa jógee daw. Bi may daw di dem ci Tafa, avant may àgg ci moom ci la daanu. Bi mu daanoo man ma ñëw tiim ko. Après ci laa xool gis dagg-dagg bi sori trop. Jaas bi mu ko dóor ci loos la ko dóor. Léegi bi mu ko dóor dafa sori trop trop.
Léegi man tamit nag ma tiit, ma ne léegi naa daw wuti ji oto quoi, bala ndax li muy génnee deret bari na. Bi ma demee jël sama portable woote seen kër, après may dem foofu jël oto. Bi ma egsee ba gaar oto bi pour war ko yóbbu hôpital, ci laa ñëw yëngal ko, mën a kaa dama xool xam ne wax dëgg fa Yàlla kii na daal dem na daal.
Tey Moustapha, ngeen doonoon ay xarit, ngeen doon ànd di ànd di dem ci terrain bi di football yi def seen yëf jeunesse. Tey Moustapha, ay kàddu yu ëpp lu mu la doon dénk?
Waaw, li ñu daan njëkk faral di waxtaan nag maa ngi moom mooy que maanaam comme ñun ñaar daanaka ñoo bokk situation, daan jàng jàngatuñ, sans bi suñ doole lañ yaakaar di liggéey, suñu waajur ñëpp ci ñun lañ wékku woon. Chaque jour bu ñuy waxtaan ci loolu la ñuy waxtaan, nañ gën rayante liggéey pour suñuy waajur jariñ ci ñun. Chaque jour bu ñuy waxtaan ci loolu waxtaan. Barki démb ci guddi daf maa woo bu yàgg maag sama beneen copain boo xam duñ taxali ko appel la, moom la ñu boole ñun ñetti ñëpp di waxtaan ak ñun ci lu bëree bëree bëri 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 bëri. Ndekete yoo boobu la waxtaan boobu yëpp li ko tënkoon lii la, di waxtaan man ci lu bari. Waaw, booy nañu góorgóorlu, même da doon wàcc sax aw yoon naa ma damaa war a dem Dakar nii joobi bala may dellu Mauritanie, wallaay dal asim. Ñuy waxtaan ci yooyu yëpp chaque jour ci loolu la ñuy waxtaan. Man tamit ma koy gën di pousse ci loolu, mais comme que yow say waajur yow lañ am, yow lañ yaakaar, il fallait que yow ngay génn dëkk bi di raar dëkk bi dem joobi loo am ñëw bokk ko ak say waajur. Man chaque jour ci loolu la ñuy waxtaan. Man daal Tafa ku baax laa ko xamee, kaf ree comme ni mu koy defee ñëpp, amul mag amul gone. Màggan mu bijaami sax bu ko fekkee ni muy defee xale yi la koy def, moom amu ci kenn xaar ma Yàlla, ku mu fekk moom dana la ruube reetaan loola force. Waaw, moom noonu la ko nit ñi xamee moom.
Ki ko rey ndax miinante woon ngeen ak moom bu baax?
Waaw, bas nag mi ko rey xam naa ko nii rek, mais miinante ñu wax dëgg fi Yàlla, parce que sequñu yenn wax yi lu dul rombante des fois nuyoo jàll. Waaw, loolu daal lañ seq.
Tey bi mu ko reyee ba pare, yéen bi muy daw ndax yéen a ngi ko doon gis ak yeneen pël yi mu àndaloon fan lañ dem ñoom, wala avant ñuy rey pël yooyu def nañ?
Waaw, moom nag bi mu dóoree ba pare moom man bi may ñëw moom man sax tëluma ko woon moom mi dóor. Man li ma taloon mooy sama copain bi nga xam te ne moom lañ dóor mu tëdd, man moom laa demoon pour jëm ko sauver ji. Bi ma demee dikk nag lañ ma wax que ne moom dafa fuy, dafa daw, loolu laa ca am quoi.
Bi mu daanoo foofu ay mbokkam foofu lañ leen fekk wala sapeur moo ñëw jël si ko foofu ak gendarmerie?
Waaw, man nag bi ma dikkee ak oto noonu pour war koo jël si, bi ma dikkee fekk mu faatu moo man antuma woon sama sago, dañ ma faa jëlee sax yóbbu ma suñu kër. Ban ko fay jëlee di ko yóbbu yëpp man sax fekkee ma ko, parce que man ba ma ñëwee tim ko moom leer na ma kii faatu na moom, boobu moom def beneen kara laa nekkoon quoi, keneen laa nekkoon wax dëgg Yàlla.
Lan nga koy ñaanal Yàlla tey nga nekk ak wéetaay boo xam ne yéen a doon ànd suba ak ngoon guddeeg bëccëg, suñ borom moom ko ci anam bu ñaaw, anam bu metti, lan nga koy ñaanal suñ borom?
Waaw, metti na nag wax dëgg fi Yàlla ba fa metti yam, mais nag Yàlla mooy Yàlla rek, dañuy koy nangu dogal bi bu baax a baax, xam ne moom mu ñu ko joxoon tamit moo ko jëlaat ci suñu ay loxo, te li tax mu jël ko xam na ko. Dañ koy ñaanal rek fa nga xamante ne foofu noonu la jëm, dàqal ko fii nga xamante ne fa la nekkoon. Yàlla na réccu maanaam li mu doon yàggee ci kaw suuf. Waaw, ñun daal loolu lañ koy ñaanal, bu àggee Yàlla nañ ko teeru dugal ko aljana firdawsi. Dëgg te am naa ci moom yaakaar tamit, waaw, am naa ci moom yaakaar wax dëgg fi Yàlla.
Baayam laa, ndax maag papaam ñoo bokk ndey ak baay. Papaam dafa nàmp jox ma nàmp, wante Tafa nekk noo koo xamante ni dafa sori si ñun. Li ko dal nag métti na lool, métti na ñëpp, ndaxte déegi dafa bett xale bi, jotewul dara, lëngu na ko ànd ak moo wax ko ñaari baat, mu ne ko waa woon ko ginnaaw, mu dagg sàq mi mu tëdd. Lii lañ ci am, waaye def ko waxu ko séqut moom dara. Léegi nag li ñu ñaan comme ni ko suñu sang baxee, yoon def liggéeyam, li ci yoon wax na ko def, parce que lii metti na. Suñ jógee ci kii dem ci kii, sonn nan, ñu ngi sàcc suñu jur di rey suñuy doom, dégg nga, ci ñun leen jëm. Te nag yëf yi moom li ñuy ñaan rek mooy nguur gi jóg ci ba lii ma bañ fee amati, parce que rey nit ka te tey ko te deful waxu la, dóoru la, xaañu la, defu la dara, amoo foo ko teg, metti na noonu. Loolu mooy li ma ci metti. Fekkoon ne tey jii xale bu góor da koo dóor, mu dóor ko, ñu jotante, mu am lu ko metti, mu gañe ko, mu sono ko, mu jam ko dara, mu dee, mu xam. Mais Tafa may waxu ko, defu ko, tudd ko, taasu ko, moo ko kar, wax ko ñaari baat, dóor mu daanu, loos mu dagg, mu dee fi saasi ci kanamu ñëpp. Léegi li ñuy ñaan mooy li nga xam mooy autorités yi ñu jóg ci taxaw ci ba fu dëgg gi doonee benn, ñu yóbbu ko fa ba xale bi nga xam te ne moo def lii sunu doom te def ko ci tayif, du accident du dara, mu yoon def liggéeyam, li yoon war li ci moom na ko def. Ku rey nit te tey ko, loolu la ñuy ñaan yoon def ko. Lii rek lay ñaan, xeexunu xuloowunu, mën nañ ko defante baax waaye duñ ko def.
Dafa mel ne moom mi nga xam ne moom la ñu yaakaar ne moo faat Moustapha May, yoon tegu ko ko loxo.
Yoon tegu ko loxo, dafa daw, dafa daw dem. Li ñu bëgg nag mooy nañu def bay jàpp ñi nga xamante ni ku daw ñu jàppale, ku rey nit te tey ko ñu ak téye ko lépp ñu jàppale, ñu taxaw ci. Loolu lañ bëgg, ñu jàpp ko teg ko ci yoon, parce que xale yi ñu ngi jeex. Xale yi mënuñoo ànd di fo, aw waay jóge fële yor jaaseem gàdd ko guddeeg bëccëg, ku mu dajal dóor mu dee. Loolu dañu bëgg mu jóg fi, parce que suñuy doom joxuñu leen jaasi, joxuñu leen paak, da leen jàngaloo, liggéeyloo leen, loolu lañ leen def loo. Ñoom nag seen doom yi nga xam ne dañ leen bàyyi ñu yor ay jaasi fu ñu toll, di dajeek ñu yor ay jaasi di cor suñu doom yi di leen rey ci sequñu dara, man moom mooy lu ñu metti. Bu fekkonte daal moom tooñ na ko wala di xeex nan, duñu am, waaye moom seq waxu ko, tudd ko, taas ko. Kee daa sàmmi woon, kii fi kër gi la jóge dem entraînement, mu dajeek moom lëng ko, mu ne ko waaw baax na, baax na, maa ngi dem, jërëjëf, won ko ginnaaw, mu dóor ko fii. Bi mu ko dóoree fii jaasi ji daa dugg. Joti keneen la jotoon, benn xale bu ndaw la jotoon jotee, te xale bi maanaam ni ma la ko mën a waxee, moom day maanaam mooy daal mooy resal xale yi. Maanaam xale bi ci boppam day def li muy def, dikk wax leen ñoom am nañ seen gàngo woo xamante ni seen jaasi lañ yore di kar booy di leen bund xataal. Lii laa bëgg mu leer. Gàng la goo xamante ni xale bu day def li muy def ba pare, ñee doole yi ñee la yaakaar, ñoom ñooy rey. Waaw, ñooy rey rek, rey la ñuy def, ñooy rey, seen jaasi la ñu yore.
Tey lan ngeen di ñaan ci Darou Mousty, insécurité bi nga xam ne am na ko, ndax bii première fois ñu dégg ko fi, fu mel ne ay rey commencé na takkarnaase ci biir Darou Mousty?
Li ñaan rek mooy li ko sëñ bi waxee, yoon def liggéeyam calmement, lenn lu nekk féete boor, kenn ku ne xam yoon wa ngay jaar. Loolu rek la ñuy ñaan. Sëñ bi wax na ne war a lépp kën yoon dana jóg, dana taxaw, dana dox. Te loolu sëñ bi wax moom li ñuy bëgg yoon dëggal ko, parce que sëñ bi bu waxee pare yoon it daa war a dëggal li sëñ bi wax. Lii la ñuy ñaan, lii rek la ñuy ñaan, ñu teg ko ci yoon.
Boobaak léegi gendarme yaa ngi fi ñëw def seen enquête?
Maanaam kër gi daanaka ñëwaguñ fi sax, waaye fañ ko jëlee woon, jëlee nañ ko fa, teg nañ ko, yóbbu nañ ko hôpital, docteur bi xool na ko, génnewaat nañ ko, dugal nañ ko fa, signé nañu papier, dem nañ procureur signé na ko, indi nañ ko ci kanam tuuti lañ ko bëgg a denc ginnaaw tàkkusaan. Waaye li ñuy ñaan daal mooy nañ ko teg ci yoon. Yor sa jaasi di rendi ay nit te defuñu la, waxuñu la, doone fenn fu mu la laal, doone fenn fu mu wax ak yow, ñu mun loolu moo la ñu metti. Bu fekkoon Tapha May da koo def dara du ñu metti, dóoru ko, saagu ko, waxut ak moom, mu jël jaasi rek dóor fii. Bi mu dóoree fii jaasi dugg na loo xam ne te toll na nii sama baaraam bi, xale bi fa la yem. Léegi nag moom mooy resalaate, mooy reyaate. Xale yi ndaw yi lu leen neex def, après moom mooy koj booy di leen cor. Booy bi daal loolay liggéeyam. Ñun nag sàcc nañ suñuy xar, sàcc suñuy bëy, rey suñu doom. Nii daal moom am na ci moom.
Te Moustapha May, mën nga ñu wax yan qualité la, ban façon nit la woon?
Nit ku ubbeeku ku ouvert la. Bu dee kafa yow sax da naan kii dafa réew, fekk kaf rek la koy jàpp, xol bi dara nekku ci. Tey jii bu fekkoon ne tey jii benn dërëm dong la yor, attan la koo jox, toog muñ jàpp ci yàlla, bëggul dara ci àdduna. Xaritam yi mën nañ koo seede. Bari na ambiance nii fu mu di ñëw kaf ak ree, bëgg nit ñi ànd àndandoo kaf ak ree. Mën nga koo jéppi nii waaye amul loo lu mu lay jàppal moom. Tapha May du jàppal kenn dara. Waaye loolu daal mooy li ñu bett, lu ñuy mett daal mooy li mu ko def daal te def ko dara. Ñun moom loolu moom mooy lu ñu mett.
Ani yaayam ak papaam, mooy doonoon taawu yaayam wala?
Mooy doomu taam, mooy taawu yaayam di taawu baayam. Ñaari bant dong la woon, moom moo nekkoon taaw bi, jël nañ ko ci zéro. Maanaam man li ma mett mooy liñ dafa defu dara, defu ko wax mu lor ko nii zéro. Maanaam daal yor jaaseem rek mooy lu ñu metti kese, mooy li ñu metti. Bëgg na nag li sëñ bi waxee yoon defee noonu ba fa mu war a àgg fii ba procureur de la république mu yegg, parce que affaire bi metti na, bu jógee ci kii dem ci kii, bu jógee ci kii dem ci kee, sonn nan, sonn nan. Xale yor seen i jaasi, ñun suñu doom yoruñu jaasi, xamuñu jaasi, kaf ak ree ci dëkk bi la dëkk, am ñu yor seen i jof di goraate di reyaate, ñu bàyyi leen ak seen i jaasi. Loolu moom daal lañ bëgg daal mu dimbale ci ni ko sëñ bi waxee daal, moom ñu dimbale ci ba ñu teg ko ci yoon, teg li fa ñu war a teg yëpp mu teg fa mu war a egg egg fa. Wasalaam.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Lan ngay ñaanalaat sa doom jooju pour suufu Darou Mousty oyof ci kaw?
Teeru ko ci àjjana gën a kawe, te am nañ si yaakaar ndax dañ koo rey te tooñut sax, te ki ko rey moo ko tey. Dégg nga, rey bu ñaaw lañ ko rey, fa rey fu ñaaw ak yegg na fa. Lii ñaan nag yàlla teeru ko ci àjjana gën a kawe. Dégg nga, li nga xam te ne mooy li fi des suñu borom barkeel ko, loolu rek la ñuy ñaan yàlla yemale ko fi te mu bañ a àggate ci kenn benn famille. Waaw, lii rek la ñuy ñaan.